Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. Audu billahi min alshaytaani rrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu waajal màggal. Mbokk yi, tey li ñu fas yéene waxtaane mooy Alcheikhu Ahmad Bamba wa muallafaatu, muy Sëriñ Tuuba ak yenn ci ay téere yu mu bindoon ngir jàngal jaam ñi seen diine, gindi leen, jubbanti leen. Mbokk yi, kenn ku ne xam ne ne Sëriñ Tuuba ku xeroon la ci di bind ay téere. Li ko waral nag mooy dafa dëxlante woon ak Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam dafa jëloon engagement, signé woon pacte ci digganteem ak Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne dina takku taxaw ci di jubbanti mbindeef yi, di leen laabire, di leen gindi ci lépp loo xam ne seenu texe daf cay nekk àdduna ak alaxira. Waaye dina takku ci di dundal mbooleem xam-xam yi aju ci diine ji ak di yombal lépp lu ci jafe woon ci ñiy sàkku xam-xam. Looloo tax mu wax lu am solo, ay abyaat yoo xam ne ci baxru tawil la, ne: alayya tawaalifu allati yahtadi biha ida shaa rabbi gayru man faaza bil waxyi. Sëriñ Tuubaa nee na dama jël engagement sama digganteeg Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne dinaa bind ay téere yoo xam ne bu soobee Yàlla, képp koo xam ne fekke woo woon jamono yi Alquran di wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi malaaka mii di Jibril di wàcce waxyu bi, muy révélation bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soo jàngee téere yooyu day, téere yi dinañ la gindi ba nga jub. Mu ne: nawal qalbu minni batha ilmin yaquudu dhat taallumi wa taalimi lillahi diddaxi. Sëriñ Tuubaa ne dama yéene ci sama xol ne danaa tasaare, dinaa yaatal, dinaa véhiculer, dinaa propager, dinaa vulgariser xam-xam boo xam ne képp ku ko jàng wala nga jàngale ko dina la wommat ba yóbbu la ci Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax boroom xam-xam bu mag ba Ashinqiiti, Alcheikh Muhammad Abdullah Al Alawi, defoon ay témoignage yu ama am solo ci ay œuvre intellectuelle, ay production intellectuelle yu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Moo tax mu ne: falam yabqa fannun min funuuni al ulumi alsharciyati illa wa sonnafa fihi tasanifa adida. Mu ne amul benn domaine ci domaine yi xam-xam yi aju ci diine ji lu dul ne Sëriñ Tuubaa bind na ci ay téere yu bari. Nee na domaine boo mën a jël nag ci domaine yi xam-xam yi aju ci shariatul islamiya, muy xam-xamu diine islam, Sëriñ Tuubaa bind na ci téere yu takkoo takku. Mu ne: wa aktharu ma sonnafa fiihi madxu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, thumma tasawufu, thumma tawxiidu, thumma alfiqhu, thumma annaxwu. Nee na li ëpp ci ay téere yu mu bind day jëm ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu jëm ci tasawuf muy soufisme wala mysticisme, wala mu jëm ci tawxid muy théologie, wala mu jëm ci fiqh muy jurisprudence islamique, wala mu jëm ci naxwu muy grammaire arabe. Kon Sëriñ Tuubaa yi mu bind yaatu na. Moo tax Ashinqiti ne: fa huwa suyutiyu zamani adfa allahu alayhi sitra izzihi wa amaani. Mu ne Sëriñ Tuubaa daal ci nim doon yaatale xam-xam day mel ne moo nekkoon imaam sayutiyum jamonoom, moo nekkoon imaam Suyuti yi ci jamonoom. Kon Sëriñ Tuubaa yi mu taalif kenn munta xam ñaata la. Léeg-léeg nit ñi dañuy xir rek wala ñuy waxe Fi seen xam-xam tollu naan 7 tonnes 500 wala yu mel noonu. Waaye sëriñ bi daal, ay téereem ni mu toll, ku dul moom ak Yàlla subhanahu wa taala xamu ko. Waaye nag booy càmbar, di nga ko mën a catégoriser ci ñeenti façon. Muy lan? Am mbindam, ñeenti façon ci nga koy tënk. Benn bi mooy amoon na kutub, muy ay téere. Ñaareel bi mooy amoon na ay rasail, muy ay lettre. Ñetteel bi mooy amoon na ay fatawa, mooy yoo xam ne da ci daan ubbee ci xam-xam. Amoon na itam ash'ar, muy ñeenteel bi, muy ay poésie. Mbokk yi, Sëriñ Tuuba bindoon na ay téere yu baree bari ci wàllu tawxiid ak fiqh ak tasawuf, yoo xam ne da doon fekk téere yoo xam ne yeneen i boroom xam-xam ñoo ko bindoon, mu nekkoon ay wesar, mu wayaat ko. Wesar mooy nasr, way mooy nazmu. Loo xam ne dafa nekkoon prose, mu ñëw def ko ay poésie. Waaw, te booy xool jubluwaayam ci bind téere yooyu, mën nga koo tënk ci ñaar. Benn bi mooy xettali jaam ñi ba ñu mën a xam seen diine, ndax Imaam Abdurrahman al Axdari yi dane: wala yaxillu lahu an yafala fi'lan xatta yaclama xukma Allahi fii wa yasal al ulama. Nee na daganul ci benn mukallaf moo xam ne ab jullit la, ngay def lu mu mën a doon te xamoo ca àtteb Yàlla. Kon mukallafum jullit, lépp lu muy def rek, war naa gëstu ba xam lu ca Yàlla àtte. Bu jàngul sax, loola du aw lay, dafa war a laaj boroom xam-xam yi. Loo tax Sëriñ Tuubaa nag dimbale jaam ñi, bindal leen téere yoo xam ne suñ ko jàngee dinañ xam àtteb Yàlla ci mbir mu mën a doon. Kooku benn la ci objectif yi taxoon sëriñ bi doon bind. Ñaareel bi ci objectif yi mooy da daan fekk ay domaine scientifique, ay matière scientifique yoo xam ne yu jafe woon la, mu taalif ko, bind ko ci ay termes yoo xam ne dina yomb lool ci waa jamono, dina jàppandi lool ci ñoom, ñu mën koo xam, ñu mën koo comprendre. Waaw, ndax kenn ku ne xam na ne wesar bokkut ak way. Lu ñu way moo gën a neex a xam, gën a neex a jàng, gën a neex a mokkal. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee nag, mbokk yi, ñu ñëw ci xeeti téere yi sëñ bi doon bind. Sëñ bi bind na ay téere yu baree bari ci wàllu aqida, muy tawxiid. Bokk na ci téere bu mel ne Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Kooku benn téere la ci tawxiid. Téere la boo xam ne sëñ bi mi ngi ciy tënk beneen téere bu ñuy wax Ummul Barahin. Ummul Barahin, Imaam Abu Abdullah Muhammad ibnu Yusuf As-Sanusi moo ko bindoon. Bokk na ci ay bindam ci tawxiid ba léegi lu mel ne ki Fatxul Fattaaxil Alimi al Xabiir fi bathi ilmin yu addi ilal ajril kabir. Moom itam baneen way la boo xam ne téere poésie la boo xam ne mi ngi ci tënkaat Ummul Barahin. Kon dafa tënk Ummul Barahin ñaari yoon, waaye ñaar yi nag, benn bu ne ak li ko tax a jóg. Boo xoolee Fatxul Fataaxil Alimi al Xabiir fi bathi ilmin yu addi ilal ajril kabir, sëñ bi bi muy tënk Ummul Barahin dafa yam ci cosaan la rek, yokku ci, wàññiwu ci. Waaye soo jëlee Mawaahibul Quddus nag, daf koo gën a enrichir, muy indi na cosaan la, waaye am na yeneen yum ci yokk yoo xam ne yu am njariñ la, te mu jële ko ci ay source yu leer naññi naññi naññi. Bokk na ci ay téeréem ci tawxid Nazmu Suura Suura Suura. Waaw, kooku itam téereb aqida la boo xam ne Imaam Sanusi moo ko bindoon, ñu koy tuddee Al Aqidatul Xafida, mu jëlaat ko way ko. Bokk na ci itam Alxidmatul Mutahara wal Urjuzatul Mumahara. Waaw, moom itam téereb way la boo xam ne mi ngi ciy wax ci xeeti atte yi aju ci xel ak melokaan yi war ci Yàlla ak yuy jomm ci moom ak seeni lay, muy seeni argument. Waaw, ba ci melokaan yi nga xam ne dafa war ci yonente yi ak yu jomm ci yonente yi ak seeni lay, muy seeni argument. Bokk na ci ay téeréem Fatxul Alimi al Xabiir al Waxid fi ma la yustaghna anhu min at tawxid. Kooku itam beneen téere la ci tawxid. Téere bu way la boo xam ne mi ngi ciy jàngale melokaan yi war ci àq Yàlla subhaanahu wa taala ak yi jomb ci moom, ak lu mel ne ki Maraqil Amni wa Saada ila ala al Qurabi wal Ibada. Kooku itam beneen téere la. Wala Jaalibatu Saada. Kooku itam téere bu way la boo xam ne mi ngi ciy jàngale melokaan yi war ci àq Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, Téere yi sëriñ bi taalif di ci jàngale tawxiid gën naa yaatu lii, waaye mën nañoo doyloo lim bi rekk jàll ci laneen. Li ñuy jàll mooy téere yi sëriñ bi bind ci wàllu fiqh, muy li ñuy jëfe ci diine ji, nuñ koy doxale. Sëriñ bi bind na ay téere yu baree bari ci wàllu fiqh, rawatina al fiqhul maliki, muy fiqh boo xam ne da koy tënk ci ngirum imaam Malik radiyallahu taala anhu. Bokk na ci téere yooyu Aljawharu Nafis fi aqdi nasri al axdariyi rais. Téere bu way la boo xam ne sëriñ bi da cay jàngale fiqh bu aju ci ngirum Malik, mu di ca tënk téereb al Cheikh Abdurrahman al Axdari, téere bi ñu miin ci turu Laxdari. Bokk na ci Silaaxu ahlil xawfi fi nadmi manthuril imaamil awfi. Téere bu way la boo xam ne sëriñ bi da ciy jàngale fiqh, mu tënk ca téere bu wesar boo xam ne imaam Awfi moo ko taalif woon. Bokk na ci Nahjul Xaqiqati fi hatki sirril aqiqa. Téere la boo xam ne sëriñ bi da ciy leeral ay atte yu aju ci wàllu tuddu doom, ci wàllu am tudd, mu boole ca nag benn sharx bu matale bu ama am solo. Bokk na ci Nazmu mawaadiil basmalati allati waradat fi muxtasari Cheikhi Xalil. Téere bu way la boo xam ne mi ngi cay leeral bërëb yi nga xam ne bismillahi rahmaani rahim rod na ci, mu tibbe ko ca muxtasaru Cheikh Xalil. Mbokk yi, ñu ñëw ci téere tasawuf yi. Sëriñ bi bind na ci lu takkoo takko. Bokk na ci Nahju Qadaa'il Xaaji fi ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Téere la boo xam ne sëriñ bi da ciy jàngale ay teggin ak jikko yu rafet, mu di ca tënk rek benn risaala boo xam ne boroom xam-xam bu mag moo ko bindoon, ñu koy wax Ahmadu bnu Muhammad Alxaaji Ashinqiiti. Bokk na ci Munawwiru Sudur la dal manazili wa inda duur. Téere tasawuf la boo xam ne sëñ bi da ci doon tënk lenn ci téere boobu ñuy tudde Bidaayatul Hidaaya, Xujjatul Islaam, bind ko al imaam al Ghazali. Bokk na ci Jaalibatul Buruur wa Daafiatul Guruur. Bokk na ci Maxaaliqu Niiraan wa Mafatixul Jinaan. Bokk na ci Zaadu Dawi Taallumi li Rabbihim wa Raaxatul Muallim. Moom itam téere bu way la boo xam ne sëñ bi da ciy leeral atte wala teggin yi nga xam ne kuy sàkku xam-xam danga ko war a làmboo ak chart yi. Bokk na ci téere yi tasawuf yi Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaani. Téere la boo xam ne téere bu way la, sëñ bi di ci jàngale tasawuf. Ma nga ca tënk xaatimatu tasawuf bi nga xam ne al Cheikh Muhammad Ibnul Muxtaar al Yadaali ad Daymaani Ashinqiiti moo ko bindoon. Yokk na ci nag yeneeni njariñ yoo xam ne ñëwutoon ca téereb cosaan ba. Am na yeneen yu am solo yum ci yokk, jële ko ci ay source yu leer. Bu ko defee kon Sëriñ Tuuba li mu bind ci tasawuf daal yaatu na. Bokk na ci Masaalikul Jinaan wala Mawaahibul Mannaan. Bokk na ci itam Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutahharil janaan. Bokk na ci Xuqal Bukaa. Bokk na ci Silkul Jawahir fi axbaari sarair, nga xam ne téere bu ama am solo la ci wàllu jàngale dëddu ak fàttali mbirum dee ak àdduna ak ni mu mën a wore ak alaxira, yooyu yëpp ma nga ca. Am na téere yoo xam ne sëñ bi da ko taalif boole ci tawxiid ak fiqh ak tasawuf. Téere yu yaatu yaatu la. Bokk na ci Tazawudu Sigaar ila Jinaanillahi Dhil Anhaar ak Tazawudu Shubaan ila Tibaail Maliki Dayyaan. Téere la boo xam ne dana jàngale tawxiid, fiqh ak tasawuf. Boo xoolee nag li wuutele Tazawudu Sigaar ila Jinaanillahi Dil Anhaar ak Tazawudu Shubaan ila Tibaail Maliki Dayyaan mooy Tazawudu Sigaar téereb ndaw luy soog a commencé la, moo tax da ko woyafal, Fiq beeg tawxiid beeg tasawuf bi yëpp da ko woyofal. Waaye bi ñu ñëwee ci Tazawudu Shubaan, nga xam ne téere bu waxambaane la, mu xaw koo gën a yaatal. Mbokk yi, sëriñ bi bind na ci wàllu naxwu, muy grammaire arabe. Grammaire arabe, sëriñ bi bind na ci lu mel ni ki Saadatu Tullaab wa Raxatu Taalibil I'raab. Téere booy la boo xam ne mi ngi ci tënk téere boobu ñuy tuddee Al Muqaddimatul Ajrumiya. Téere bu siiw la ci naxwu. Bokk na ci itam Fawzul Mubtadi fi nazmi nathri Cheikhina Muhammad. Waaw, moom itam baneen nazmu la boo xam ne Ajrumiya la ciy tënkaat. Bokk na ci Sharxu Nuzhatu Zarif wa Bughyatul Muulai bi Tasrif. Kooku itam sëriñ bi bind na ko, mu nekk téere way boo xam ne boo ama am solo la ci wàllu naxwu, leeral na ci ay lënt-lënt yu bari. Mbokk yi, bokk na ci téere yi sëriñ bi, téere yi nga xam ne ay tawassulaat la ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mel ne ki Muqaddimatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma ak Al Muqaddimatu Sugra an Nathriya fi salaati wa taslimi ala xayril bariya ak Sullamul Bashar fi salaati ala xayril bashar ak Al Muqaddimatul Kubra fi salaati ala al bushra ak Fatxul Ghaffar fi salaati ala maaxil awzaar. Yaatu na lool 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 lool. Mbokk yi, sëriñ bi itam bind na ay lettre yu yaato yaatu di ci leeral yu ama am solo ci xam-xam. Waaw, ay lettre yoo xam ne yu xam-xame la, yoo xam ne yu ci bëree bëri day waxtaane ci wàllu tasawuf ak jikko yu rafet. Bokk na ci lu mel ni Fatxul Mannaan fi jawaabi Abdirahman, muy leeral yu ama am solo ci jaamu Yàlla ak dëgg-dëggi taqwa, muy ragal Yàlla, ak daraja yi mu am, muy degré yi, ak ngëneelu xam-xam, ngëneelu jaamu Yàlla ak ni ñuy sàmmee cër. Bokk na ci itam Diyaafatul Quddus wala yashummu raihataha dayfu Iblis. Bokk na ci Nasihatun lil mutaallimi wal aalimi fi jawaabi Abdillahi Salim. Yépp ay lettre la yu ama am solo ak yeneen ak yeneen yoo xam ne macha Allah yu yaatu la. Mbokk yi, sëriñ bi itam daana am ay fatawa, muy yum doon ubbee ci xam-xam, fatawa yu aju yu bëree bëri yu aju ci xam-xam yu yaatoo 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 yaatu. Waaw, bokk na ci rek fatawa yooyu lamu leeraloon ca suufu Gànnaar ci wàllu maaya. Loolu ñu bari bari xam nañ ko, te wuute gu rëy la woon ci diggante al ulama u shanaqita, muy boroom xam-xam yi nga xam ne ay shinqitiyun lañ woon. Bokk na ci ay ubbeey sëriñ bi ci ay masala yu aju ci wàllu fiq, yoo xam ne ay laaj yu takku la, yoo xam ne nijaayam di al Cheikh Muhammad al Buuso bi, Cheikh Muhammad Mbusoobe, muy sëriñ Mbusoobe, moo ko doon laaj, mu tontu ca yu yaatoo yaatu. Bokk na ci itam ay fatawa yu aju ci wàllu tasawuf yoo xam ne kenn mënu koo takk. Mbokk yi, sëriñ bi itam bind na ay téere yu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci Jazbul Qulub li allaamil xuyub, Jazbul Qulub li allaamil xuyub, Mawaahibu Naafi fi madaixi Shaafi, Muqaddimatul Amdaax fi mazaaya al Miftaax ak Almashrabu Soofi fi madxil Mustafa al Kaafi ak yeneen ak yeneen. Mbokk yi, kon Sëriñ Tuuba ginnaaw dane woon karaamaam mooy mbindum loxoom, ñu ne woon nañ ci barkeeloo lii rek di tàggoondi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yi, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak demee, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.